Nekk sa tur ak sa sant. Di bala ñoo nuyoo rek, ñu commencé kàddu ñaan ci jataay bi, sunu boroom def ci jàmm ba lii ñu sumb ñu eggale ko jàmm. Ñaan tamit yéen ñi fi ñëw ñëpp, sunu boroom fay leen, ndax woote nit ñi wuyu si la, ngay waxtaan ak Sénégal, di wax ak àdduna, bu la nit ñi wuyu see rek war ngaa ñaan jotaay boobu jàmm am fi. Kon dañuy jiital jotaay bi jàmm am fi. Ginnaaw loolu nag, ñu yëkkati kàddu yu njaal yoo xamante ne kenn ci yoonu murit nekkoon jàmbaar lool, muy Serigne Saliou Touré, suñu borom moom ko. Ñu ñaan suñu borom xaari ko àjjana, yërëm ko, wanele ko sëriñam ba, xaritam ba, soppeem ba. Ñaan suñu borom oyofal suuf si kawam, daal di seral ay yaxam. Di ñaanal bépp jullit boo xamante ne yaa ngi ci kaw suuf, suñu borom may la jàmm ak salaam ak wér, ndax ñun jàmm rek moo ñu ñor. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xamante ne xalifa général nga nekk ci yoonu diine lislaam, sunu borom bàyyi la fi ba li nga yéene liggéeyal diina ji, yéene ko liggéeyal lislaam, sunu borom may la lu kawe sa njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ginnaaw bi ñu nekkee ci ay jafe-jafe mu metti lool, ñu génn. Kon nag bu ñu génnee, jar na ñu toog waxtaan ak àdduna, waxtaan ak maanaam Sénégal. Waaye balaa waxtaan woowu tàmbali, ngeen may ma tuuti rek kàddu cant, ndax boo nekkee ci mbir, jafe-jafe fekk la ci, ay nit taxaw di la xeexal, ay nit taxaw di la sodde, ay nit taxaw mu naqari leen. Kon jar na boo génnee nga sant ñooñu, remercier leen, xam wax leen ne leen li ngeen def yëg naa ko, te it marqué na ma trop. Sant gi nag du ci jiital kenn ku dul Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal lool Mbàkke Baala mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sun borom may ko lu kawe njortam, te it am nañ ci yaakaar lool nag. Ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam, di ko sant bu baax tamit li nga xamante ne mi ngi koy doxalee ci yoon wi, ndax ñun ñëpp la siggil. Képp ku naan asadu an laa ilaaha illallaah rek, Sëriñ Muntaxa siggil na la. Kon ñu ngi koy sant ci taxawaayam bu baax, ndax gis nañ ay ñaanam, gis nañ tamit ak jàppaleem ci lépp. Ni ñu ko defee ci Sëriñ Muntaxa lañ ko defee ci Sëriñ Abo Baraka, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi moom tamit, ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal, suñu borom may ko lu kawe njortam. Ni ñu ko defee ci Sëriñ Abo lañ ko defee ci Sëriñ Atex Mbàkke moom Sëriñ Falilu, suñu borom bàyyi ko fi ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal moom tamit, suñu borom may ko lu kawe njortam. Di sant tamit Sëriñ Bass moom Sëriñ Abdou Khadir, ndax wax dëgg Yàlla man ak moom diggante sëriñ la ak taalibe, diggante tamit bàyyi la ak doom. Kon bu ay mbir amee ñu gis taxawaayam bu baax sama diggante ak moom, kon jar nañu yëkkat ay kàddu cant sant ko bu baax. Di sant nag ñi nga xamante ne mu ñooy samay famille, ndax metti na, yàgg na, ndax yàgg na depuis 2012 ba tey may nekk ci ay jafe-jafe, ñu may tëj di ma tijji, ñu taxaw. Su ma amee benn mettit, ñoom am nañ fukki mettit. Kon sant naa leen bu baax. Du ma lim nag famille, waaye su ne famille bi rek amu na ñëpp. Waaye am ñoo xamante ne nag seen taxawaay sama diggante ak ñoom nekkul lu ñu wax, lu ñu jëf la. Ku ci mel ne Serigne Moustapha Diouf mi nekk sama wet, ndax moom Yàlla moo ñu boole, mu nekk koo xamante ne Serigne Touba moo ñu boole, ñu bokk gëm-gëm, bokk ay conviction. Sama diggante ak moom dégg na ci lu ne, waaye teewul mu jàpp rek xam ne dañoo bokk ay gëm-gëm ak conviction, moo tax ñu ànd di liggéey. Kon sëñ Moustapha, sant naa la bu baax. Ni ma ko defee ci yow noonu laa ko defee ñoo xamante ne seen taxawaay dafa rafet, ndax ku mel ne Serigne Djili Mbacke nekk ca Paris, wax dëgg Yàlla moom tamit di def liggéey bu am solo, nekk doomu Serigne Koso Gànnaar. Moom Yàlla dañoo boole, mu nekk koo xamante ne dafa nekk foofu di jàng, mais ku am gëm-gëm, am conviction. Sëñ Jili moom tamit dégg na lu ne, mais teewul rek mu ne man li ma nekk ni gëm-gëmal ak conviction. Kon sëñ Jili, sant naa ko bu baax. Moussa Ndaw Baan nekk ba Strasbourg, moom tamit sama combat da cee daj lu ne, te tey bu ko neexoon mu ne du ma xeexal, mais moom dafa gëm ne patriote la, te Ousmane Sonko nag da koo ñor, ma koy xeexal, nekk patriote pire.
Nekk Paris dafa def liggéey bu am solo, te ay magam de ñu ngi ci weneen wàll wi, mais teewul moom mu ne man patriote la. Kon kooku dama koy sant bu baax. Su ni ma sante Moussa laay sante Makhtar Diaw, nekk Espagne, Madrid. Moom sama xarit la moom, ndax sama ginnaaw lépp lu ñu fi daan def lu ne day jël alalam def ci, jël léppam dat ciy def. Kon Makhtar, sant naa ko bu baax, tax ndax dafa ñoo xam ne dañoo sonn ci yow. Kon boo commencé di wax, bala ngaa wax, il fallait que nga sant leen pour ñu xam ne yow mi yëg nga leen. Bépp sénégalais boo xamante ne taxaw nga partagé sama photo wala nga taxaw liñ ma teg mu naqari la, fekk naa la fa nga nekk, ma jox la loxo ne la jërëjëf. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Khadija Sarr moom tamit noonu dafa nekk jàmbaar, nekk ci Facebook bi di def liggéey bu am solo, moom tamit ñu koy sant bu baax. Di sant Seexuna Ñaan, moom tamit wax dëgg Yàlla ci groupe WhatsApp yi amul jàmm, moom ak soxna Ndey Bousso nekk PDS, moom tamit mu nekk ko jàmbaaree jàmbaar, dégg ci man lu ne. Waaye nañ xam ne daal ñoom ñëpp sant naa leen, bàyyiwuma kenn. Ndax tey jii li ñu woote, bu fekkonte ne man damaa nekk ragal wala ma nekk tapet wala ma nekk kuy dellu avance, yaakaar naa tey toog gi ma toog fi duma ko def. Ndax façon xoqtal bu ne dégg naa ko, façon tiital bu ne dégg naa ko, façon wax bu ne dégg naa ko. Waaye ma leen xamal ne leen ku Sëriñ Tuubaa nekk sa maam, lan ngay ragal? Ku Sëriñ Fàllu nekk sa maam, lan ngay ragal? Man maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru mooy sama maam, na mawuma ko de, mais dafa nekk lu am. Sëriñ Mbàkke Buso nekk sama maam, kon lan la jën di ragal ndox? Kon tey su ma waxee damaa war a wax, su ma waxul damaa war a wax, surtout ma ci koo xamante ne dañu laa fekk fa nga nekk, ñu tooñ la, jaay la doole. Ndax ku nekk xam na ne ni ñu ma jàppee booy na ci noppi Sénégal yëpp. Dañu maa fekk sama biir oto, kidnappé ma, jaay ma doole, forcé ma, daan may tëj. Te yéen ñëpp xam ngeen ne ci ay tappale ki fen rek lañ ma tëjee. Tappaleeg fen yooyu ñu ma tëjee nag, ci ay tappaleeg fen dong tamit lañ ma bàyyee. Kon jàppale ci ay fen, tëj la ba noppi, ñëw ne la doo wax loolu, kon ban réew lañ nekk? Kon man su ma waxul rek, dictateur bi ñu fi installé, kon man damay ànd ci loolu, te loolu du ma ci ànd mukk. Ndax man fu ma dëgg fekk rek fa la may bàyyi. Bi ñu ma fekkee sama oto, fekk ñuy dem, benn pick-up daal di daw ba wër ñu, daal ñuy arrêté, taxaw suñ kanam. Sama chauffeur sax dafa frein maanaam brusque, mais bu fekkonte ne man maa yor oto bi, damay foncé seen kaw. Bi ñu wàccee ñoom, ñu wër oto bi, sol ay soluñu tëni, mais dañoo civilu, ñoom ñëpp yori fetal, mel ne kuy jàpp koo xamante ne criminel la wala bandi la. Bi ñu ñëwee ñu taxaw, ma wàcc sama vitre oto, man leen lan la? Ñu ne ma police. Man leen waa léegi lu mu doon? Ñu ne ma dañoo jot ordre ne nañ la arrêté. Man leen waa d'accord. Man leen léegi an seen carte? Ñu génn seen carte daan may wan, ma xam ne ay police lañ, ma wàcc sama oto. Ñeneen ñi nekkoon sama oto ñu forcé leen ñu wàcc. Bi ñu wàccee, ñu taxaw fa pendant 2 heures de temps, parce que ñoom nee nañ ordre lañ jot, te ordre bi ñu jot xam naa ne moom la ñuy waxal, parce que téye nañ ma 2 heures de temps yoo xamante ne ñi ngi ma téye ci biir ci terrain bi, ñoom nekk ci oto bi di woote. Bi ñu demee ba nga xamante ne taxawaay bi yàgg na fa lool, ba ma woo Modou Matar Sarr seen naataangoo, wax ko ko, taxawaay bi yàgg nag, ma ñëw ma ne leen da ngeen maa jàpp, da ngeen mën a yóbbu ma, mënu leen ko, 5 minutes laa leen may, bu 5 minutes jotee bu ngeen ma yóbbul ma taal sama oto dem. Te ni ma ko waxee woon noonu noonu la doon amee. Su ma doon 5 minutes ab néew la ñu yóbbu wala ñu malmené ma daan may yóbbu, parce que man moom du ma ragal. Yàlla def 2 minutes lañ ci teg, ñu dugg seen oto, am ku ñu woo génn. Bi ñu génnee daan may ne ma coppet duggal seen oto muy pick-up bi. Bi ñuy dem, ñi ma àndaloon muy sama benn rak ak sama chauffeur ak sama benn maanaam secrétaire, ñoom ñu ne sëñ bi ñu yóbbu nii te xamuñu fan lañ ko yóbbu, nañ ko topp parce que maanaam wóorul, parce que ñii nee nañ ay police lañ, mais war nañ sëñ bi kàttam, mais wóorul, ñu nañ ci topp. Bi ñooñu toppee ci oto bi, ñu ñëw ba ci police su Mbàkke, pick-up bi dugg, sama oto bëgg a dugg, ñu dàq leen, leen bu leen fi gaare. Bi mu duggee ci bureau enquêteurs yi, ñi ma àndaloon ñëw dama xool, ñu téyewaale leen. Léegi enquêteur bi ñëw di ma diglu, ma ne ko yow léegi lan moo tax ngeen jàpp ma? Mu ne ma événement bu toll nii ñu jàpp ñu bari te jàpp ñu sëñ Assane Mbacké, kon day mel ne ñun maanaam suñu liggéey dafa des. Ma jàpp ne nit policiers yi maanaam wala gendarmerie bu ñuy jàpp nit dañ ko war a jàpp ci lu légal, lu jaar yoon, mais ñëw jaay nit ki doole, jàpp ko ba noppi wax sa làmmiñ daan ne bu ñu la jàppul day mel ne kon ñun liggéeyuñu.
Sénégal lii moo fi am. Nii la ñu ma jàppee. Bi ñu ma jàppee daan may yóbbu Mbàkke, teg ma fa àjjuma, samedi, dimanche. Te li ci gën a xoromu mooy, xam nga, mënoon nañ laa jàpp sax ci, mais dañ laa jàpp ba noppi ñëw di wax ak yow naan la bàyyil Sonko ñu bàyyi la. Barke Sëñ Bamba, bàyyil Sonko ñu bàyyi la. Man leen man da ngeen maa tooñ jàpp ma, kon fii ma toog awuma lu ma fi négocier, da ngeen may bàyyi wala ngeen daan may yóbbu rek. Léegi vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu naan ñuy déféré parquet. Bi ñu demee lundi, ma amaat retour de parquet muy benn. Mardi bi ma ñëwaat, ñi ma àndaloon ñu mandat dépôt leen, man tamit ñu amee defaat retour de parquet. Nga xam ne quatre fois lañ ma def retour de parquet, te quatre fois yëpp lenn rek moo ko waral: changer sa position, ñu man laa bàyyi. Ma ne leen nag man comme que ñi ma àndaloon mandat dépôt ngeen leen, man maanaam gor lay doon. Même bu ma demoon juge bi ne ma bàyyi naa la, ma taxaw foofu maanaam offensé ko, parce que du ma ànd ak kii nit ñu jàpp leen ba noppi ñu may bàyyi di leen téye. Bi ma ñëwee, juge bi ne ma dañoo li ñu lay toppee mooy yow yaa organisé woon manifestation ba ay yàqu-yàqu am fa. En même temps tamit da ngaa xirtal ndaw ñi pour ñu song alkaati yi. Ma ne ko bu dee ne man damaa xirtal ndaw ñi ñu song alkaati yi, doo ma génneel benn vidéo bu ma waxee ne ndaw ñi song leen maanaam alkaati yi. Bi ci topp mooy manifestation bi, du ngeen ma indil sama tur fu mu nekkee ci demande autorisation bi, wala ngeen ne man maa ko organiser. Kon di bu ngeen ma jàppee nii, da ngeen maa jaay doole. Te yow monsieur le juge, lenn rek moo ma jaaxal ci yow, parce que dañoo jàppoon 80 nangam personnes indi leen. Bi ñu ñëwee, ñu jël ci 54 yi mandat dépôt leen, ñi ci des ñëpp ay élèves lañoo ak ay étudiants. Bi ñu ñëwee, ñi nekk ay élèves étudiants ñëpp dañu leen a bàyyi. Ki ma àndaloon muy Soxna Diop, nekk étudiante, waroon na def bac ren, ñu mandat dépôt ko. Ndax lan? Maanaam ànd gi mu àndoon nag man. Loolu lan moo ko gën a nekk tooñ? Kon man ma jàpp ne ki nga xamante ne mooy Samba Bathily yoroon dossier boobu dafa far, parce que bu farul woon na mu bàyyee étudiants yee dina ko bàyyee étudiants yi, bàyyee yàq na njàngam. Mandat dépôt ci loo xamante ne teguwul fenn. Bi ñu mandat dépôt, mu neex ma lool nag, ndax man moom ku ma jàpp ci dëgg, jàpp ma ci loo xamante ne nekkul yoon, fierté laa ci am.